Li ma gën a jaaxal nag ci àddina mooy ma wallahi al asim ak a neexoon tey may ab commandant wala colonel wala capitaine, konoon doom neex ndeyam. Konoon tey ma def ni Yaya Jammeh, kon tey ma def ni colonel Kadhafi, kon tey ma def ni Jahl Rensi, kon tey ma def ni Saddam Hussein, kon tey ma def ni Thomas Sankara, kon tey ma def ni président Mali bi, konoon tey ma def ni capitaine Traoré, xaw ma colonel Traoré. Ab général moom du ma ko tudd ci kaw suuf. Musuma gis général buñ ne coup d'état na bañ lu bon ngir bëgg lu baax. Musuma gis général boo xam day gis président boo xam ne lam nekk du yoon, mu jël gradam teg fële, jëlub fetalam duggaat ci bi, ànd ak xale yu am jom ne tey mu dee. Li taxoon Yàlla bind ma tey la. Général du ma ko tudd, garaatu garage la. Général garaatu garage la, moom sax du grade, nomination la. Mais ana colonel yi am jom comme colonel yi faj gàcce ci Afrique? Ana capitaine yi? Ana commandant yi? Ana haut grade yi ci dans l'armée, dans la police, dans la gendarmerie? Yéen ñàngu Macky Sall moom mënta fetal, mënta daw, mënul dara. Yéen ngeen jàng, ñu formé leen, jàngal leen, wan leen drapeau ba ngeen gëm ko. Ndekete yow gëmu leen dara. Yéen xamu leen sax drapeau ban couleur ci nekk, xamu leen drapeau national ban couleur ci, xamu leen lu muy tekki. Drapeau national mooy bu nation bi soxlaa nga rey sa bopp. Te loolu lañ leen doon fayee weer ba ngeen juddoo ba léegi. Jàngal leen, yar leen, ñi jaar Bango, ñi jaar Prytanée militaire, ñi jaar yi, ñi yóbbu leen Maroc, fu ne ñu formé leen fa, andi leen ngir Sénégal. Tey benn Sénégal toog ci biir Sénégal di toroxal Sénégal yi, di dogal ay nit ñuy fetal, ñuy jaxase réew mi, di yàq ay milliards ngir benn procès bu ñàkk solo, ngir benn waay boo xam dafa lekk alali Sénégal, ñëw jàpp keneen di ko fontoo, ngeen taxaw di ko seetaan suba ba ngoon. Dama ne ana capitaine yi, ana commandant yi, ana colonel yi? Ñooñu lay laaj, laajuma généraux, ndax man sama xam-xam ci kaw suuf musuma dégg généraux bu coup d'état. Généraux mooy garage, kuñ bëgg a dugal garage def la général. C'est des nomination, du grade. Waaye li ngeen jàngoon anamu? Ana préfet yi, sous préfet yi? Dama ne wax lii xew nii, kenn ku ne Yàlla may na la ca maqaama boo ca toll. Am na ko xam ne mën na koo naqari ci xolam, moo tax mu ci amut. Bu ngeen dee da ngeen ko layoog seen borom. Ñi ko mën a dindi tey tey, Yàlla wax na ak yéen. Ñi ci mën a wax comme ni may def, Yàlla wax na ak yéen. Ñi nga xamante ne dafa mën a naqari seen xol, Yàlla wax na ak yéen. Te wallaahi képp ku yaakaar ne boo fi jaaree jàll, suñ borom dana la laaj ba ci bëy wi lekkoon te toolu jàmbur te fekkee woo ko, su dee sow bëy la. Sénégal yéen a ko moom, mu moom leen. Lan ngeen koy jariñ tey? Bi ngeen juddoog léegi ñoo leen jàngal, Sénégal leen jàngal, yar leen, formé leen. Ku nekk la nga am Sénégal la ko may. Lan ngeen may Sénégal tey? Sénégal a ngi jeex, gone yaa ngi dee, ña ngi leen di fetal, ñi ngi taal kër yi, di taal mbedd mi, kenn dematut, nit ñi lekkatuñ, fajootuñ, wératuñ, ku ne yaa ngi tiit, jaboot yeeg gone yi ngeen di seetaan. Yéen ponkal yi nga xam ne ku nekk fam ne ma nga naan maa fay ngadd, maa fi jiite, maa doon li fi nekkoon, man maay général sangam, maay capitaine sangam, di xuuxal nit ñi, maay commandant, maay colonel, maay commissaire, maay général nangam na. Lan ngeen? Du ngeen dara. Bu dee dara ngeen rek, balaa ngoon a jot tey dina leer. Bu fekkee rek góor am na ci Sénégal tey jii, wallahi asim, balaa ngoon a jot dina leer. Bu